Ñu jublu ci ku rafet ak qurraa un da nga ne boo koy tasniyee ngay am sa gu mu wér, nga ne qurraa aani. Askan ba tey fii noonu lay mel, qurraa iyun lay wax, bàyyi fa am sa ga. Wan sub lu nga askan li sabri jumlatin jëm ci baat ba jëkk ci gole bu wéere, wa sadri ma ak ci la nga xam ne rukki ba toggale masjan toggale jaxase. Toggale wéere mooy loo xam ne cosaanaa ba nag la soppiku dem rek, waaye cosaan la jumla la woon, nit ki shaaba. Boo ci bëggee askan baat bu jëkk ca ngay jokk yaa bu sàdda wi ci ba ñaar nga wax rek shaabiyun, daal di bàyyi xarnaa. Luñ toggal toggale jaxase itam baat bu jëkk yaa bu sàdda bi bàyyi bu ñaareel ba, ni ki baax la bokk aliyun, daal di bàyyi bokk ji. Walisaanin askanal jëme ci el tammama jóg mottali idaafatan ak daaf ak lu atan gu tàmbalee bibnin ci Ibnu bu di firi baay. Bu dee nag toggale ibnee ko tàmbali wala Abu, kon muy baatu ca ngay jokk yaa bu sàdda wi, niki Ibnu xab ibn toggale daaf tàmbali, boo ci askan ngay wax xabbaasiyun, Ibnu ji wocc ko. Toom askan ngay jël baatu bi ne kalsoomiyun, da waaye Ummu ji.
Ki Abu Zaydin, Imran wala Abu Sufyaan, nga wacc baat bi jokk yaay askan ji ci baatu ñaareel ba. Sufiyaaniyun, Zaydiyun, Ximraaniyun.
Aw maa wala loo taarifu mahrifaal ga bi saani ci ja wajaba war na lu ñeel ko wala wajaba. Su fekkee ne daafa ga baatu ñaareel ba moo jox bu jëkk ba ak mahrifa, ki xulaamu saydin, ngóoru sayid, xam nga saydin ji mooy xalam, mooy jox xulaamu ak mahrifa. Ba tey kon boo ci dee askan nga wecci xulaamu jël rek baatu ñaareel bi wax diyun, say diyun rek ngay wax. Suban na nga askan nag li awal jëm ci aji jëkk ja fii ma siwa haza ci lu dul lii. Su fekkee ne dogaleeg daafe gi ba nekkul Ibnu nekkul Abu, te it baatu ñaareel ba joxul bu jëkk ba faal, mel na imruul xays. Imruul xays ba ñaari baat yépp rek mu nekk di xalam ci wet. Kon ci baat bu jëkk bi ngay askan bàyyi bu ñaareel bi imri iyun, imri iyun, te bàyyi alxays ji. Xam ne foofu jëlee baatu ñaar af li fekk ragaleefut nag labsun ak lënt, ka xabdil ashhali, niki xabdul ashhal. Maanaam nag bu fekkee ne ci baat bu jëkk bi mu indi am lënt niki xabdul ashhal, boo boole ñaari baat yépp lay nekk xalam ci moom. Xam ne ci baat bu jëkk bi nekkul Ibnu, nekkul abu, te it al ashhal ak mahar. Waaye nag bu askanee jëm ci baat bu jëkk bi ne xab bu lënt, ndax kenn du xam daa nekkoon xabdul ashhal mbaa daa nekk Abdu Manaaf mbaa daa nekkoon xabdu sams. Xam nga xabdu nangam daa bari, kon boo nee xabdi yun rek kenn du xam. Ba tey da ngay bàyyi baat bu jëkk bi te askan ca bu ñaareel ba, nga wax ashhaliyun bu dee xabdul ashhal, ak manaafiyun bu dee Abdu Manaaf, ak shamsiyu sams. Wajbur na nga jàng, mooy na nga defaraat raddi laami ci delloo si laam nga, maa la nga xam ne xusifa daggee foon na laam nga minhu ci moom, jawaasan ci ak dagan rek, in lam yekku ndéem nekkut radduhoo delloom nga ulifa deefi ñun ko fii jam xayit tasxiixi ci yaari jam xay tasxiix.
Aw fi wala ca tasniya ba. Su fekkee ne baat ba nga bëgg a jokk yaay ju sàdda ji, mooy yaay ji nga bëgg a askane, baat bëgg a jokk dañoo daggoon laamam mu ne kon dañuy seet baat boobu boo ko doon tasniya baa nga koy jam fu jam fu muzakkar baa nga koy jam fu jam fu muannas di laam googee. Kon boo jokk yaay ji dañ lay tànnloo, bu la neexee delloo si laam googee ñu daggoon, bu la neexee itam bañ koo delloo si. Dañoo daggoon laamam ibnun ko ngi bàyyikoon ci benn, dañoo daggoon laamam. Yooyu nag boo leen doon tasniya doo delloo si lañ fi daggee. Yeddu rek yeddaani yaari loxo, ibnun nga ne ibnaani rek, kon ñaari doom, ñaari doom ñu góor. Ndegam daawoo delloo si nag ci booy tasniya mbaa booy laam nga, kon boo ci askan dañ bu la neexee laam nga, bu la neexee bàyyi. Ku ne bu dee woon xalam ci góor bëgg askan jëme ci moom, bu la neex yadda wiyun delloo si waaw ko fi cosaanoo moo doon laamu ak ba, bu la neexee ne yeddi yun rek noonu yeddi yun. Ibnu ni ndegam booy tës maam dong ngay wax, kon bu la neexee boo ci jokk yaabu askan bi nga delloo si cosaan la ne bana wiyun baniyun, bu la neexee itam nag nga jekki-jekki ne ibniyun rek noonu, bañ a delloo si laam ngañ fi asafe woon. Wa xaqu majbuurin àqi lañu jàng bi xaasi ci yële tawfiyatun ak su dee baat boo xam ne moom boo ko doon tasniya mbaa nga koy jam muzakkar mbaa mu annas faaw am nga, kon jàppal ne boo koy askantam bala ngaa jokk yaay ji na laam nga. Man nga koo misaale abun bi firi baay ak axun bi firi mbokk. Xam nga boo doon tasniya nga wax abawaani axawaani, bu maana sam nga ne axawaatun, nga xam kon na ngay delloo si ñoom boo leen dee tasniya mbaa nga leen di noonu nag moom boo ko bëggee askan bala ngaa andi yaay ji ba tey da ngay delloo si laage woon. Faaw abun na ngay wax aw wii nga dellu si, axun nga ne axawiyun waaw nga dellu si, waaye doo wax rek axiyun wala abiyun, déedéet, faaw nga si laam ngañ fi dagge woon. Wa alxiq na nga yéegal uxtan ux bi firi mbokk mu jigéen bi axin ci axin bi firi mbokk mu góor, wa bintan te nga yéegal bintu bi firi doom bu jigéen bi firi doom bu góor. Am na ñu ne wax ji gën a wóoru mooy uxtu boo bëggee askan jëmee ci da ngay dagg taajo ba noppi delloo si waaw ga cosaano woon, daal di wax boo ci bëggee askan nga delloo si waaw ga cosaano woon muy benn wi yëm, xam ne kon kenn du mën a xàmmee ndax cosaan la moo doon axun mbaa ibnatun. Boo toppee jooju wax moom kenn du mën a xam ba xam ba ngay askan ci baat bi daa nekkoon axun wala uxtun, daa nekkoon ibnun mbaa bintun, ndax faawu day dellu axawiyun awiyun rek. Wa Yunus wax Yunus nag moom abaabal asaf taaga. Yunus moom dane uxtoo bintu boo ci lay askan nga ci bàyyi taagi jekki-jekki jot ci yaabu sàdd bi, ndax ñu xàmmee ko boo askanee jëmee ci Ibnu. Bu dee moom ngay wax uxtiyun ak bintiyun mu wér. Wa daaxif na nga ful ak taaniye ñaareel ba suna iyin ci bépp baat buy yaari araf taani ci bépp ak ñaareel la liinin borom kalaami kilaa wala iyin ak boo ci askanee ne la iyin. Su fekkee baat bi nga yokk yaa ju sàdd ji da nga koy fekk rek muy yaari araf dong loo nekk alif wala waaw wala day war nga ñaareel wa nga baamu arafu ñaareel wa laa mooy alif ci mujj arafu nooy, law waaw ci mujj araf law nooy, kay ba tey noonu. Yooyu nag boo bëggee jokk yaa bu sàdd bi Fekkoon ne laa turu nit nga bëgg askan jëmee ci moom, da ngay baamu alif gi muy alif, te nag alif loolu moom nga soppam sax mu daal nekk kaa iyun laa iyun lay doon.
Ba tey nee nañu bu leen neexee wax laa wiyun sa gi mu di ko. Bu dee lu mel ne kay nga xam ne arafu ñaareel wa da di ak yaa maasut mbaamu maas mask da ngay baamu yaaga muy yaari yaa nga wëlbati mu dig waaw nga fataa nag kay nga ne kaya wiyun. Misaal ka nga xam ne waawa ci moom moo gën a yomb, da ngay waaw muy yaar nga jël jëkk ga sàdd ko ci gu ñaareel gi jokk yaay ju sàdd muy law wiyun law wiyun. Lu mel ne kam nag nga xam yaari araf la waaye nag wu ñaareel wa nekkul yaa. Bu la neexee baamu araf woowe ni ki bu dee baamu miim gi muy yaari miim nga sàdd door a jokk yaa miyun. Bu la neexee nga jekki-jekki jokk yaa rek ne kam.
Na nekk maa la nga xam ne xadima ñàkk alfa alfaaga siyatin di mel ni siyatin kon ak jangam maanaam delloo si ndeewoon ultu si ko wa fathu xaynihi ak fata xaynum. Bëgg jokk yaayu askan ji day lu mel ne dañoo daggoon faag baat ba noppi tam nag laamum ràgg. See boo jàpp lu mel ni siyatin rek mooy loo xam ne noppi nag ñu dagg faaga. Kooku boo ko bëggee askan faaw da nga delloo si faaga nga xam ne moom lañ daggoon. Te itam xëy gi kasara muy sin bu tooy bi da nga koy fataa. Daa bàyyi ko ci washa jam na wish yan ak jam wish yan ñu daggoon nag waaw muy faag baat bi weccee ko taa ci mujj ga ba noppi nag waaw ga maasoon jox ko xëynu baat bi sin bu tooy bi foon siyatan. Daañu ko def ci wasala jokk buñ defee wis lan kooku dagg waaw ga jël kasara waaw ga jox ko saat ga te nag weccee ko taa ci mujj muy sila tan. Daañu ko def ci waxada dan buñ nee wiadan ñu bañ a wax loolu te toxal wi ga yóbbu ko ci xayin ga noppi nag waaw googu ñu wecce ko taa muy xidda. Bu dee lu mel ni si nga xam ne caa bool laam ràgg nag faaw da ngay delloo si waaw ga nekkoon faag baat bi bu noppi xëyin bi kara woon nga ko te bañ koo kasara. Kon da ngay wax wisha wiyun fi mu tollu siyatan boo ci bëggoon askan na nga dagg taal ba noppi delloo si waaw ga ba noppi fataa sin bu tooy bi muy wisha wiyun wis. Bu dee koo xam ne gudd nag mel ne waxada ji ma waxoon léegi ak wasafa melal na du aajowoo ngay delloo si waaw ga. Ni ki sifatun aw melo askan ngay wax rek si fii yun. Xidatun bi fi ëpp dëxal ngay wax rek xi di yun rek du aajowoo ngay delloo si waaw ga mbaa dara. Waduku alwaaxida mufrad ma naasiban aji askan li jëm ci jëm ci jamo in lam yushaabih ndéem niroowut ak waaxidan mufrad bil wadaxi ci ak tër. Baat bu nekk jam bu bëgg moom jamu taksir ko taxa di wax dangay delloo si mufrad ma jokk yaay askan ja. Mel ne kutubun ay téere bu bëggee askan jëmee ci ngay wax kitaabiyun delloo si mufrad ma muy kitaab te tubiyun. Ki bu doon ashjaar te bul ashjaariyun, bu doon ab xaar baqariyun te bul wax ab. Lu muy nag dañoo yàgg a tudd baat ba bam xas soppiku xalam. Yéen fekkan ci Madina ñu fat ko dimbale ko ba lislaam taxaw nii na ba mu nekk xalam baatub ansaar. Ña gàddaayoon bàyyi ko fekk si leen ñu ne almuhaajiroon. Lu mel ne ansaar moom nga xam din Jam bi ci bopp boo bëgg askan jëme ci boo delloo si mufrad ma nga jekk jokk ci yaa ci boppam rek ne ansaariyun. Bu daa bokk ci wàllum saar ngay jekk-jekk ne ansaariyun rek bàyyi ko noonu. Delloo si mufrad ma. Fa'ilun fa'ilun ak doylu loona fii nasabin ci askan xani yaay wal fiyaa faqubila te nangoof ko